Lii matal farata yaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، فحمدا لمن في السماء إله وفي الأرض إله، والصلاة والسلام على من أسري به ليلا، سيدنا ومولانا محمد من نال ما نال نيلا، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وشم المبجلين. مشاهدون الكرام ومتابعين عبر تلفزتكم المفضلة تلفزيون Futurs Médias، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi, ñaanal leen nu yàgg fi lool te wér. Nuyu bu baax Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, nuyu ko, ziyaara ko, ndokkeel ko bu baax a baax. Nuyu Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ak mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni bisu tey bi, bisu suba bi, xel yépp ma nga ca Seydina Limaamullahi al Mahdi al Muntazar. Ñaanal xalifa bi Chérif Mouhamadou Lamine Laye Makhtar, nuyu ko, ndokkeel ko, ziyaara ko bu baax a baax. Bu nu ko nuyoo, nuyu nañu njabootu Seydina Limaamullahi gépp, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Xam ngeen ni tey jii ba nu xëyee dem nañu Cambérène ca bërëbu Seydina Issa. Gis ngeen conférence bu rëy ba, waxtaan ba ca tàkkusaan nga. Xam ngeen ni ña nga woon ca Ngor, waaye gis ngeen ni at seen Ndakaaru wala ko wër lépp, nit ñaa ngi sol lu weex di saxoo benn kaddu, mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Mbokk yi, jëmu jooju nag tey jii dañ koy gën a bëgg a waxtaanee. Xam ngeen ni borom bi subhanahu wa taala la mu waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko doxalal, dëgëral yow sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag fitam ba ca njàmbaaram ga, loolu lii moo taxaw ba tey jii mission bi tollu file. Loola waral wooteem ba moom Seydina Limaamu fii la woon ci taatu géej gi, woote woon wooteem bu rëy ba, ajibu daayallaahi yaa maasaral jinni wal insi, ne rëkk baaraam ca dënn ba ne inni rasulullahi. Loolu nag tey jii lan ko gën a waxtaane boobu ba léegi nu ngi ciy wax moom Seydina Limaamu. Tey jii nag ñu dalal borom xam-xam te yitteem ju kawe, mais ci xam-xamam daaw daaw jéeg ñu am ak moom ay plateau yu jéggi dayoo. Yaakaar naa bu ngeen tàppee Seydina Issa Laye Pape Hann TFM yu daaw yaak yu daaw jéeg yi di ngeen ko seetaan. Tey jii nag nu bëgg a waxtaane leneen ci Seydina Limaamullahi, mbokk yi, waaye ak njabootam. Seydina Issa, am nañu mbégte, waaye namoon la lool nag. Ginnaaw bala ma laa nuyu, ma nuyu waa Amérique nga bàyyi ko ca yitte yu kawe ya nga fay def ci mission bi, taxawaay ba, waa Espagne, waa Europe yi nga xam ne yaa nga fay dem di def ay conférence, di waxtaane Seydina Limaamu, di waxtaane Seydina Issa ak njabootam, doxiinu Seydina Limaamu. Nu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax a baax ci xam-xam bu rafet. Arab mooy wax ni takkalam tu araf, waxal nu xam la, waaye réew mépp gëm nañu te d'accord te nangu sa xam-xam bu jéggi dayoo. Loola waral tey jii xam naa ni xalifa bi Serif Mouhamed Lamine Laye mi ngi toog jàkkaarloo ak nun, mboolem njabootu Seydina Limaamu nu ngi toog jàkkaarloo ak nun, ndax boobu ba léegi nit ñaa ngi may woo yàgg Seydina Issa, waxtu wan la, kañ la. Maa ngi lay nuyu, maa ngi mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow, ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Pape. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi arsala ilayna rasulan kashamsi fi duhaaha wa anzala ilayna qur'anan kalqamari ida talaaha. Man ihtada bi hadyihima aasha fi diyaa'in kannahaari ida jallaaha, wa man xadda an nahjihima taqallaba fi dalaamin kallayli ida yaxshaaha. Allahuma salli ala baabil huda naa il mada muulin nada laythil ida naafir rada baabil ula wal karami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Awa Yàlla dollil julli sëlmal ci sang bi, sa tànneef bi, yonnen bi nga dénkoon sa woote bi, taxawloo ko naa wooteel ku bañ man la koy digeel, ku gëm mooy ki ànd ak man, waxal maay sa seede bi. Jógal naa la jox kéemaan yu rëy yuy dëggal sa wax, nga man luñ manul, xam luñ xamul, yor hidaaya bi, nga yor tum bi wommat leen ci man mi borom bi, maay ki lay wattu, bul tiit lenn, maay doon sa sàmm bi. Danañ la fexeel kontar la, taxale la ak njaboot, danañ xeeb sa yëf, jéebaane saw tur ci xarnu bi, danañ masa ñëw ngir rey la, Mbaa fab la sànki la, danañ mës a ñëw ngir jël la, génne la dëkk bi. Danañ toroxal ñii gëm la, sonnal sa soppe yi. Danañ jot sa xol, merloo la ngir bañ sa woote bi. Danañ jéem a kar say wax, danañ waat ni manta dem, dadul jéggi weer mbaa at, dadul romb tund bi. Sa jaam bi taxaw naa ndokk, metti na, waaye man damay jaam te yaay saa buur, du may bañ yónnent bi. Danaa dem wax ak ñoom, laaye biir leen ba indi leen. Danaa muñ lañuy def ak di wax, maa di seen nabi. Salla alayka allahu ya alamal huda, ma habati nasaimu wa ma naaxat alal aykil xamaim. Ku diis yaa ko yen laahu sa yonnen ba seere ko seyen booma yen ñaan naa la dooleek na may fobe. Ayuha almushahiduuna alkiram, salaamun aleykum xaalata alqurbi walbu'di. Salaamun bihi tasdaadu rabitatul wuddi. Salaamun bihi taxya nufuusu wa yanjali bihi kullu karbin.
Sallallahu
maa salaamin bila xaddi. Pap, maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, lay waxtaan.
Di am mbégte saa su nekk ci jàkkaarloo ak sa jëmm ju tedd ji. Di nuyu téléspectateur yépp. Waaye di tàmbalee sama ay kàddu ziyaar al xalifa al am li taifa lahiniya, di sayyiduna Muhammadul Amin. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ka fi lool.
Amiin.
Mu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Di ziyaar rakkam yu tedd yi, Seydi Maam Libaas ak al imam Muhammadul Muxtaar. Di ñaan suñu borom dolli leen sutura.
Amiin.
Dolli leen teraanga.
Amiin, amiin.
Defal ko seeni jigéen.
Amiin.
Defal ko mbooleem njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu gépp. Waaye di ziyaar kilifay diine yépp ak fu nu mën a féete ci réew mi. Di ndokkeel itam jullit ñépp fi mashariqil ardi wa magharibiha ci xew-xew bu màgg bi ñu nekk. Te mooy fàttaliku woote Seydina Limaamul Mahdi yu bi nga xam ni ba mu ko yëkkee ak léegi, 100 at yi teg na 46 at. Ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq.
Amiin.
Ba fàttaliku googu ñu amal ko ci anam buy sedd xolu borom woote bi. Ndax ku amul ñàkk ba tax koo yalwaan war na di neexal ku di am yaa ixwaan, te rasulullahi moo di buntab Yàlla, ku sàkkuwul mbégam du bég fa Yàlla. Hada wa audu billahi min fitnati alqawli kama audu bihi min fitnati alamal.
Amiin.
Wa audu bihi min altakallufi lima la uxsinu kama audu bihi min al ujbi bima uxsin.
Macha Allah, am nañu mbégte ak télévision Futurs Médias. Yaakaar naa waxoon nañu dara du leen ump li xew ci ëttu kër yi diine ji. Xam ngeen ni boobaak léegi groupe beeg équipe bi ak mbooleem asatise yi, boroom xam-xam yi ne ci groupe Futurs Médias, sunu journalistes yi, ñoom ñëpp xam nga ni ñu nga wutali dem Cambérène, waaye nekk Yoof ca njabootu Seydina Limaam. Waaye gis ngeen fan yi plateau yi nga xam ni dalal nañ ay borom yi xam-xam, waaye dalal sunu jànkat yu mag yooyu le, ñaanal leen yal na Yàlla yokku leen dëgëral. Am nañu mbégte Seyna Issa. Xam naa dañuy tëb rek dugg ci waxtaan wi, ndax fi mu toll nii nit ñi yàkkamti nañu déglu taataan sa xam-xam bu rafet bu sell. Allahumma la adurru, yal na ko Yàlla gën a barkeel, gën ko dolli, Yàlla lafal la cat.
Amiin yaa rabbal alamin.
Daaw defe naa waxtaane nañu kan mooy Seydina Limaamu. Waxtaane nañu ndax moom coow li am ci dëkk bi Yàllaa ko yónneem, Yàlla yónniwu ko. Nga ñëw tegal ñu ay argument yu leer. Waxtaane nanu moom Seydina Limaamu ci boppam, doxinam ak bay mbir mi toll fii. Wax nga nu ko, yaakaar naa ko ko soxla boo demee ci internet bi di nga ko gis. Waaye tey jii nag nu bëgg ñëw feneen. Fi nu bëgg ñëw mooy njàngaleem moom Seydina Limaamu. Ndax yonantu bi fi mës a jaar, li la Yàlla yi wax nga wax ko say gaay, mooy ñu topp la ci sam njàngale.
Dëgg la.
Njàngale Seydina Limaamu.
Alayhi salaatu wassalaam. Jërëjëf Pape. Suñu boroom buur la bu bëri yërmande. Bu bëri yërmande ba tax mu tudde boppam arrahmaanu rahim.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla, le clément et le miséricordieux. The beneficent and the merciful. Doomu aadama mënees na ko woowe rahim, ndax dina yërëm. Boo demee ci xaatimatul hamziya, da nga gis ne al imaamul Busayri ba muy gaaral soxlaam bu rëy ba xayral bariyati, rahim la ko woowe. Yaa rahiman bil muminina ida ma dhahilat an abnaiha ruhamaau.
Yaa shafian fil muznibina ida ashfaqa min xawfi danbihi lburaau jut li aasin wa ma siwaaya huwa al aasi walakin tanakkuri istixyaau. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon doomu aadama mënees na ko woowe rahim, mais doomu aadama kenn du ko woowe rahmaan. Li tax kenn du ko woowe rahmaan mooy rahmaan xeetu yërmande gi muy wundu doomu aadama mënu cee accéder.
Ndax dafa làmbe lépp.
Dafa làmbe lépp, loolu jagle borom jaam yi la. Comme ni ko al imaamul Ghazali leeralee ci al maqsidul asna. Waaye yàlla malgré yërmandeem ju yaatu jooju, bés a ngi ci sunu kanam boo xam ne bu yegsee weneen melokaan la fay am moom yàlla.
Subhanahu wa taala.
Weneen mbubb itam la fay sol. Yaa akramal xalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululil xaadithil amimi wala yadiqa rasulallahi jaahuka bi idal karimu tajalla bismi muntaqimi.
Allahu akbar.
Bis bu raklu la bés boobu. Mooy yowma tubaddalul ardu gayra al ardi wassamaawaat wa barazu lillahi alwaxidi alqahaar wa tara almujrimina yowma idin muqarranina fi l asfaad sarabiluhum min qatiraanin wa taxsha wujuhahum nnaar li yajziya allahu kulla nafsin ma kasabat inna allaha sariul xisaab. Pa bés boobu la jaam yi di sentir présence su seen boroom ci seen biir.
Subhanahu wa taala.
Keroog mbindeef yi seen ak rëy dana leen réer. Lu doomu aadama doon màgg-màggalu ci kaw suuf, bés keroog yàgg lay def. Keroog du am baatu mbindeef buy jóg kaw. Lu doomu aadama di wax moroomam bis keroog da ko koy dee. Wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadaruha qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amta yawma idin yattabi'una daa'iya la iwaja lah wa xashaati al aswaatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yawma idin la tanfa'u shafaatu illa man adina lahu rrahman wa radiya lahu qawla ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bihi ilma wa anat al wujuhu lil xayyi al qayyum wa qad xaaba man xamala zulma. Pap, keroog la jaam yi di dox dox bu tey jëm ca pang ma, jékki-jékki dégg kàddu gu am doole guy raisonné. Ndeke boroom jaam ñi mooy wax ak malaaka yi naa leen waqifuhum innahum mas'uluun, arrêtez-les car ils doivent être interrogés. Ñooñu di dem nañu taxaw parce que am nay question yoo xam ne faw ma laaj leen ko.
Bala ñoo jéggi benn pas.
Bala ñoo jéggi benn pas. Mentionné na moom yàlla ñaari catégorie ci alxuraan ni faw mu interroger leen. Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Nee na ñi nga xam ne yabal naa ci ñoom yonent dina am question yu ma leen laaj, waaye yonent yi ma yabal ci ñoom itam dana am lu ma leen laaj. Li ci raklu mooy yàlla miy poser question yi moom ci boppam mooy apporter réponse yi, ndax li jaam yi nekk woon ci seen ak dund moom yàlla moo leen ko gën a xam. Te dana ca jaaraat ba képp kenn ci ñoon xam ne boroom jaam ñi mësula absenté. Fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Keroog li yàlla di laaj yonent yi mooy ndax transmettre nañ message bi, ndax ñoom ci transmission boobu la seen mission yam. Wa ma ala rasuli illa al balaax.
Illa al balaax.
Waaye li muy laaj ñi mu yabal ci ñoom yonent mooy ndax jëfe nañu message bi, ndax jëfe message bi képp tax yàlla yónni yonent yi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillah. Keroog nag képp koo xam ni jaaroo woon fala ndawal yàlla jaarloo da nga rëccu. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaquul yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Waaye keroog benn bëgg-bëgg képp ngay am mooy ñu delloo la ci àddina, joxaat la beneen chance ngir nga mën a topp ki yàlla yónni woon ci yow, waaye dafay trop tard. Wala taxsabanna allaha gaafilan amma ya'malu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar muhtiina muqni'i ru'usihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa andiri nnaasa yawma yatihim al adaabu fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin qarib nujib daawatak wa nattabi'i rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal.
Wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amthal. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kaana makruhum li tazula minhu aljibal fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusulah inna Allaha azizun zuntiqaam.
Sadaqallahu al-azim.
Lii moo waral waxtaane le messager ki Yàlla yónni am na solo, mais waxtaane message bi mu indi dara ëpp ko solo, parce que message boobu mooy suñu wàll ñun ci responsabilité bi. Lii tam moo waraloon saaxibul karami Seydina Mandione daawul jóg benn yoon ci di fàttali taalibe yi ñu bañ a fàtte li tax ñu wuy si woote bi. Imaam Mouhamadou Saxiir dafa wax ni Seydina Mandione boo ko masaa gis mu naa leen gaañi ngalla bu leen sàggan di fàtte li leen fi tax a ñëw di ko gëm. Ku teel a gëm baayam Seydina Limaamu la.
Moom Seydina Mandione.
Moom Seydina Mandione bi muy jébbalu 12 weer la am. Imaam Mouhamadou Saxiir nee na atum 1300 moo di mawliduhu ci la gane àddina, ba at ma del see la bàyyi lay feeñ mu daal di ko gëm. Nee na Limaamu ne ñetti ruux ñoo jëkk a gëm ba mu feeñee, ruuxu Seydina Mandione moo leen ñetteel ci li am.
Allahu akbar.
Waaye ak li mu teel a wuy si woote bi yépp, masula fàtte li tax mu wuy si woote bi, te mooy masula jóg ci jëfe ndigali boroom woote bi. Te loolu képp ka ràngoon jikko yu tedd yi mu amee woon. Imaam Mouhamadou Saxiir nee na daawul wëreelu di laaj ay àddiyaa ki alal, ku doylu woon la, du tiisal kenn ngir alalam. Moo sell, moo amee woon ngor, am teraanga, te moo am yërmandeek mbaax te laa biir yii meloom la yu am. Boo ko masaa gis mu naa leen gaañi ngalla bu leen sàggan di fàtte li leen fi tax a ñëw di ko gëm. Moo amee woon muñ te bañ ni mat baloo ko defal mu jéem la ko fay ngir ak daw àq bés ba nu jëm. Am ngaañ ci baatin ba mel ni gar, te kaw galawet ba mel ni am xar, Mandione kay yaa ñu làqu ba dem. Kiiraay yu tal yi nga làmboo tax mbindéef yi xamul say mbir, ndekon képp kuy nit sàkku lool sa ngërëm. Weeru Tabaski la tàggoo neel këzun ca la dem, weer waak Mandione àndandoo àddina sépp gëlëm. 22 ci ay at moom la wuutu Isaa, Shamsul Huda suux na, dunyaa delluwaat ci lëndëm. Limal ma Shamsul Huda moo dim atam ca la dem, Mandione a doon jant, moom leeral na réew mi ba dem.
Allahu akbar, est-ce que
Ndigali Seydina Limaamu nag yi nga xam ni mooy constituer message am, mooy ndigali Muhammad Ibnu Abdillahi démb ca penku. Parce que Seydina Limaamu indiwu fi diine ju bees. Li am en réalité mooy Ibnu Abdillahi, ginnaaw bi ko suñu borom yabalee démb ca penku, def na ak xeet wi 23 at ngir teg leen ci aw yoon. Ginnaaw bi mu wuyjee boroomam, non seulement xeet wi dañoo wàcc yoon wi, waaye dañoo tàmbali di dànd yoon wi ndànk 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 ba yoon wi faf réer leen. Suñu boroom yabalaat ko moom ci boppam ngir mu wanaat leen yoon wi. Drapeau wu lislaam bi yaa ko amee, bu leen yoon wi réeree nga sañ koo wane. Loolu moo tax Seydina Limaamu indiwu fi diine ju bees. Te diine ji ko suñu borom yabal ngir mu yeesal kayit du jeneen diine judul lislaam. Sunu buur lañuy way di tagg yonneen alayhi salaam, bàyyi laaya woote lislaam. Loolu la Maam Libaas Ñang wax, le jeune poète Mamadou Baara, ba mu jàkkaarloog moom danika lislaam nga ñu indil démb ñu gëm, lislaam nga fi yeesal tey ñu ni naam. Ñu ngi seede ni yaa di xayrul anaam, yaa imaamallah. Lii moo waral ngay gis baatu lislaam di répété wu lu bari ci bindi ku mel ni imaam Mouhamadou Saxiir. Jërëjëf Limaamulaahi, yow mi nu xàllal yoonu lislaam, dundal nga fi lislaam, nga ñëw yëkki diine woote lislaam, jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xàncu lislaam, bu dul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam. Lislaam nag mooy diine ji nga xam ni moom la suñu boroom tànnal jaam yi ngir ñu jaamoo ko ci inna diina indallahi lislaam. Ba noppi déclaré ci Alquran ni képp ku ko jaamoo jeneen diina judul jooju du la ko nangul. Wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirin. Xër gu suñu boroom xër ci diine jooju di lislaam tax na mu déeyoo ak lu ma 124,000 ci ay ndaw Yabal ci seen biir 313 uniquement ngir ñu jàngale lislaam. Ani anbiyaullah yi fi daa woote lislaam ngir jubal jaam yi ak bañ seen mbugal ngir meram buur ba, matoon nanu 100 000 nit ak ñeneenti ciy junni, neel jay sun ca ñoom ñoo ca fab yen ba.
Allahu akbar.
Waaye yamul ci loolu moom Yàlla.
Subhanahu wa taala.
Tàggat na jaam yoo xam ni de temps en temps dañuy dikk ci àddina di yeesal diine jooju. Al imaam Muhammadu Saxiir wax na ni diine lislaam am na ay jëwrin yu kay yor kulla xiin. Yàlla moo leen tànn, may leen, wóolu leen, jox leen salaam. Mooy ña koy wooteel ci par 100 at. Looloy la siiw boppu 100 at yu ne lay am ilaa yawmil qiyaam. Nee na mujaddidun yooyu nag, mahdi yooyu seen jiit. Bu leen bañ baayu Isa ak Manjoon moo fi feeñ fii rasi haadal qarni, mooy Seydil Imaam. Moo feeñ au début de ce siècle. Li tax mu wax loolu mooy parce que ci 14e siècle ci gàddaay gi la imaam Mouhamadou Saxiir taalif xasida boobu. Te ci njaal beenu xarnu boobu ci la Seydina Limaamu woote wooteem boobu. Maam Limaamu moo feeñ ca Yoof, woo leen ni leen maay mahdiyul muntadar, maay ndaw li, ñëw leen seet si, maay Shamsul Anaam. Olof nag dafay wax ni nit bu la woowee ba nga ñëw, faw mu jox la mbaa mu wax la. Seydina Limaamu nag, ginnaaw bi mu woowee jaam yi, dafa am lu ko boroomam jox ak lu mu wëlbateeku moom jox ko jaam ñi. Lu ko boroomam jox, imaam Muhammadu Saxiir nee na Yàlla daal koy jox ngëneelam, boole kook ay mujizaat, mooy la ñuy xàmmee ndawal buur laahu mii rabbul anaam. Laqad bakat diinu wal quraanu wa sunanu shawqan wa lahfan ila islaaxika al kibari, li annahu kaana mamlu'an min al bida'i wa kulli mufdin ila al aathaami wal fujuri, fa ashraku llaha bil azlaami wan nusubi ka ahli makkata qabla daawati al xatiri. Fi hadihi alxaalati zalmaai jaa lana mujaddidu ddiini maa silaahihi alkibari, fa qaama daaciyatan lillahi malikina, yaqulu ya naasu inni mahdiyul bashari, yaqulu ya qawmu jaa alwacdu faxtanimu, ha ana dal mahdiyul maktubu fi sufuri. Fa ayyada allahu rabbul xalqi malikuna kalaama sayidina bi ayatin kibari. Loolu la ko boroomam jox.
Subhanahu wa taala.
Waaye moom nag lu mu jox jaam ñi? Li mu jox jaam ñi mooy li nga xam ne képp ku Yàlla yónni moom nga jox ñamu la yónni ca ñoom. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Moo tax imaam Muhammadu Saxiir wax ni daal di leen jox baatu tawxiid, baatu lixlaas. Loolu mooy baatu laa ilaha illa allaahu, gëm xayrul anaam. Laa ilaha illa allah nag weesu na kàddu goo xam ne làmmiñ daf koy wax rek yam ci.
Maanaam ci wooteem bi ak njàngaleem gi, la ci jiitu mooy laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah mooy lépp sax.
Moom laa ilaha moom daf ko jàngale moom Seydina Limaamu ci laa ilaha illallah.
Waaw, mooy lépp, mooy njàngale mépp. Bu ko benn baat doon tënk mooy laa ilaha illallah, waaye baat boobu mooy tënkale njàngaleem képp ku Yàlla ma sa yónni, parce que rusul yi seen risaala benn la. Seulement laa ilaha illallah du kàddu gu woyof gu làmmiñ di wax rek yam ci. Laa ilaha illallah style de vie la. Boo demee ci Maalimu fi Tariq bu Sayid Qutb, di nga gis ne am na chapitre ci livre boobu boo xam ne noonu la ko tuddee: laa ilaha illallah manhaju xayaat, style de vie la. Style de vie la boo xam ne boo ko adopté doo tiit, doo ragal, doo jàq, doo jaaxle, doo tëkku kenn, te kenn du la tëkku ba nga tiit. Ndax da ngay dem ba xam xel la ni njariñ ak lor ci loxol kenn képp la nekk, te mooy ki Mamadou Saxiir jàkkaar lool nekk ha nahnu fi qabdatika al jamila. Li moo waraloon ba Ibnu Abdillahi doon dénk Ibnu Abbas, bokkoon ca lam ka waxoon: ida sa'alta fasalillah wa ida staanta fastain billah, waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka lan yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak, walaw ijtamaat ala an yadurruka lan yadurruka illa bi cheyin qad katabahu llahu alayk, rufiat al aqlaamu wa jafati suxuf. Ne ko boo dee ñaan, ñaanal Yàlla. Boo dee sàkku ndimbal, sàkku ko ci Yàlla. Te na nga xam benn mbir: bu xeet wi yëpp booloo woon ngir jariñ la, mënuñu laa jariñ lu dul ci mbir moo xam ne Yàlla dafa dogal ni da nga ci jariñu. Waaye bu ñu booloo woon itam ngir lor la, mënuñu laa lor lu dul ci mbir moo xam ne Yàlla dafa dogal ni da nga ci loru. Te dogal yooyu, xalima ya ko doon bind rangé nañu leen, daaja ko doon bind wow na, Yàlla noppi na. Balaw tamaala u ala taxriiki li darratin faqat ala tashriki duna iradatin min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani. Alhamdulilahi, gëm buur Yàlla war na te gëm dogalam ya ndeem sunu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas, danay am fawwa ndeem atteem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu wér na. Ba looloo tax li Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexe mbindéef ndeem Yàlla bañ na.
Subhanahu wa taala.
Laa ilaha illallah style de vie la, pap, boo xam ne boo ko adopté mën ngaa am waaye doo bew.
Doo bew.
Déedéet, mën ngaa ñàkk waaye doo ñànki. Doo ragal ku dul Yàlla, te ku dul Yàlla dalay ragal.
Maanaam pour nga mën a dégg, am ñu mën a dégg mooy ngay dund sunu borom, ngay dund Yàlla.
Bu wér. Boo ko dee dund da ngay doo ragal ku dul moom, te ku dul moom dalay ragal, ndax xay suma taxaf ilahakal ahad ya xafka min xawfikahu kullu ahad. Moo tax ndeysaan sama soppe ba Cheikhna Ahmad Bamba ba ka Saalum Saalum ba fekkee ca bato ba à Conakry, neka dañu ma wax ne yaa ngi ci bato bi jëm si fii ci Conakry, ñu war la jàllale Gabon. Ma ne naa la fi xaar, su Yàlla dogalee ma giseek yow, ma jox la addiye ji, sàkku ci yow nga ñaanal ma, waaye sàkku ci yow nga conseiller ma lu may jëriñ ci sama dund. Sëriñ Tuubaa wax ni ci waajoo ci sax laay doog a laa jëkk a déggee baatu Gabon, ci laay doog a xamit fan lañ ma jëmee.
Allahu akbar.
Ma sant ka keroog ci addiye ji mu ma jox, ñaanal ko boroomam comme ni ma ko sàkkoo ci man, waaye ba ma koy dénk di ko conseiller lu ko jëriñ ci ak dundam, lii laa ko wax. Dama ne ko foo nekk ci àddina na nga xam ni laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko parce que képp ku dëkkmal keneen ku dul Yàlla, bés dina jot nga xam ni laa ilaha illallah. Ku dëkkmal Yàlla te jaare woo ko ci Muhammad Rasulullah, bés dina jot nga xam ne Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Style de vie la. Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam, lu jiitu mu ñu koy jox nag da koo dunde moom laa ilaha illallah. En 1887, Pape, déglul bu baax, ci la ñaari tubaab waxtaan ak benn mbokku Seydina Limaamu bu ñuy wax Déege Jaañ.
Déege Jaañ.
Mbokkam Seydina Limaamu la. Xamal ka ni tubaab yi ñu ngi ci ay waajtaay ngir dal ci sa kaw mbokk mi di Seydina Limaamu. Déege Jaañ jox xibaar bi ñaari taalibe Seydina Limaamu, ku tudd Njaga Sekk ak ku tudd Momar Jaañ Aminta. Ñoom biñ déggee loolu ne tubaab yi ñu ngi waaj dal ci kaw sang bi, ci lañu fëx bàyyi ko Tëngéej, jubal Yoof. Cheikh Makhtar Lo ci Bushral Muhibbin nee na xaaji guddi lañu yegg si Yoof, fekk Yoof gépp tëdd. Ñu jubal kër Seydina Limaamu, foog fekk porte principale bi tëju. Ñu dem ci buntu porte bi ci ginnaaw, fekk sang bi taxaw doon leen xaar te xamaluñ ko woon ni ñoo ngi ñëw. Ñu nuyoo ak moom, mu fay leen ne leen ñàkkul ne xibaar ba ñeenti ñi doon deeyoo moo leen fi indi. Ñu xalaat ñaari tubaab yi ak Déege Jaañ bi ñu doon waxal. Neka ñett lañu. Mu ne leen kañ ngeen fàtte la ngeen jàngoon ci Alquran ni maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum? Li suñu boroom wax ni fépp fu ñett toog di deeyoo rekk, Yàlla moo leen ñeenteel. Mu ne leen na seen xel dal ci sama jëmm ji, man suñu boroom mi ma yónni moo may wattul boppam. Le 7 septembre 1887, Seydina Limaamu xëy laaj taalibe yi ne leen bu fi aw nit ñëwoon am yéene ci lor ma, lan mooy doon seen réaction? Ñu ne que loolu du lu ñuy seetaan, yow sa jëmm ju tedd ji de classé yëkk ci suñuy néew lay jaar. Seydina Limaamu ne leen awma soxla ci seen ndimbal, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko.
Allahu akbar.
Ne leen ci kanam tuuti dina am lu fi xew, waaye ku mu fi fekk fi nga toog bu fi jóg, na ngeen ma seetaan ak borom jaam ñi. Ku weddi laajal gaaya doon iñaan di jéem a fay la njiin taal. Seydina Limaam ne leen Yàllaa ko taal te takk na.
Allahu akbar.
Ñu boole kook tubaab ba naan Limaamul Mahdiyu mi leen di folli mooma, sànki leen ko ndax ngànnaayam bari na. Limaamu ni samay ngànnaay mooy ñaan Raxmaan ki yor ngànnaay, te sax rasuulu ne ngànnaayal jullit ñaan ilaahana. Gaañaa ngay gën di jaxase, nasaraan bay gën di xase, te naa leen bés bu ñu tasee Dootul tuddati rabbana. Fekk na Baay Njiin nee na woon ay taalubeem: ku fi ñëwoon naa damay rey itam, bu kenn jóg, bàyyi leen màkk rabbana. Ñu naa ko: yaa imaam Allah, du nu muñ loolu. Limaamu Laay naa: tawakkaltu alallah, wakiirlu naa bi rabbina. Gaa ñuy diisoo ci ay mbiram, ñii naa bu ñu yeggee sa moom nañu ko sànk, ñii na ñoom nañu ko làq àddina. Ba ñu yegsee ca Maam Libaas te ànd ak noonam bane jaas, Masamba Kokki ma ngay xas naa leen Limaamu sànku na. Bañam ya génn di seetaan, noonam ya génn di reetaan, dañoo xamul booba ne Njiin Yàllaa ko yëkki kawe na.
Allahu akbar.
Ñu fekk gaaña ñuy sikar, ñu laaj ani ki leen sikarloo? Gaaña naa mu nga ca kër ga, mooy Limaamu rabbina. Am ca ku génne jaasi ñëw toj kër gi, fekk Njiin taxaw doyloo boroomam mi ci kaw ak suuf di sant rabbana. Ba mu yëgsee mu daal di taal. Limaamu naa ko: bul sonal sa bopp, teg loxoom mu daal di fay, mu tiit ba jaaxana. Mu daal di génn ak fitalam goo xam ni wax nañu ni ñoom kenn du ko tul ba ku mu jam nga daal di génn àddina. Limaamu daal di koy dëngal nopp ba naa ko fitalal, mu tex ñetti yoon tàkkul, mu génn ak ceen ngir jaaxana. Ba mu ceenee la Limaamu Laay ni: laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu rot ca suuf. Li yéeme na.
Est-ce que
Mu song Njiin fa mu taxaw. Limaamu yëkki ka ca kaw, dóor ko ca suuf ba gaañe yeew ko di werante damm na. Ba mu jógee mu war ca kaw fas wa di yuuxu daldi daw. Ba mu yeggee muy wax sa kaw: kooku du nit, moom yéeme na. Tubaab yi bokk tiit ba seen njiit jàpp bés ngir seeti Njiin. Sëriñ Dakaaroo dem ni leen: huwa Limaamu axunaa, kaay leen ñu ànd ba ca moom. Ba ñu yegsee mu ne Limaam: bàyyil sa taalube yi dem te jàppalaaha rabbana. Limaamu naa leen: lii ma wax du dañ, da ngeen gumba te tëx, da ngeen defee man ngeen a tax ma bàyyi ñii ni amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ni leen: man day xam naa ni kuy mbindéef ci àddina dina wuy ji rabbana. Bu ma fi Yàlla jëlee te lii may wax matul, gis leen xale bi lee kay mottali, te lii day bir na fii ci àddina.
Allahu akbar.
Defet boobu tubaab yi jële woon kër Seydina Limaamu le 7 septembre 1887.
Dañ ko bëggoon a jël pour yóbbu ko.
Waaw, defet bu leen metti la woon. Moo tax bi ñu ci jógee rek dañu nekk di waajal beneen descente bu gën a mag à Yoff. Ay fan yu néew lañu ci teg. Samedi 10 septembre 1887, Seydina Limaamu xëy dajale taalibe yi ne leen: képp ku Yàlla yónnee dina am moment ci ak dundam gu muy gàddaay, te jot naa ndigal ci suñu boroom, nee na ma naa génn dëkk bi. Li ma leen di digal mooy képp ku nekk ci yéen na dellu fa mu jóge woon ci nu mu gën a gaawe, wax soxna yi nañu dellu ci seen këri wayjur ba mu dellu si. Bi mu jullee gee ba noppi ci samedi boobu ci la génn ànd ak ñu néew ci ay taalubeem. Ay waxtu lañu ci teg, ay waxtu yu néew. Ci même guddi gi, la nuit du 10 au 11 septembre, ci la tubaab yi def seen descente boobu vers 3 heures du matin.
Muy ñaareelu dikk bi.
Ñaareelu dikk bi. Keroog li ñu àndal ci ay porteur de bagage rek mat na 40. Quelle déception! Fekk ñu fa Limaamu, fekk ñu fa ay taalubeem. Keroog délégué de l'intérieur bi nekkoon fii ci Ndakaaru, bi mu informé directeur de l'intérieur ba ca Saint-Louis, xamal ka ni def nañ descente bi, egsi nañu Yoof, mais fekkuñu fi Limaamu, fekkuñu fi ay taalibeem. Il paraît quelques heures avant ñuy egsi ci lañ génn. Directeur de l'intérieur bi dafa choqué, ne ko loolu mënu la nekk, parce que ñun descente boobu bañ koy préparer, information yi ñu doon échanger ci ay courrier confidentiel lañ ko doon def. Kan moo xamal Seydina Limaamu ne que dañuy ñëw ba mu mën a génn quelques heures avant ñu yegsi? Man anba'aka hadha ya imaam Allah? Inni la atasawwaruhu wa ka annama lisaanu xaalihi yaruddu ala su'ali qailan nabba ani al alimul xabir.
Allahu akbar.
Maa ngi koy imaginer mu mel ni lisaanu xaalam daf may tontu naan Yàlla mi dañ kumpa, Yàlla mi ma yónni moo ma informé. Guddi googu, li des ci guddi googu, tubaab yi Yoof lañ ko paase. Journée du 11 yépp Yoof lañ ko paase. Ba guddi 11 au 12 ci lañu doog quitté Yoof, ginnaaw bi ñu taalee këram. Kër gi dafa tàkk ba kër yi dendek moom yépp tàkk.
Boo demee ci archive tubaab yi, di nga fa gis benn correspondance boo xam ne benn dame française bu tudd madame Zimmer moo ko bindoon délégué de l'intérieur bi nekk fii ci Ndakaaru, di demander ñu dédommager ko, ne ko parce que militaires yi ngeen yabaloon Yoof, seen manque de prudence moo tax sama kër lakkaale.
Dañu taal kër Sidna Limaamu.
Dañu taal këram ba kër yi dendeek moom yépp tàkk. Léegi nag waxtu wër ko jot fu Seydina Limaamu nekk. Ay jamono jooju Ndakaaru jax na. Keroog li tubaab yi déployé ci ay nit ñu dugg ci biir Ndakaaru, àll bi di ko wër, ay centaine lañu.
Allahu akbar.
Ndeke Seydina Limaamu soriwul, mu ngi woon fii ci Malika, ci benn bërëb bu ñuy wax Ngejjaga. Te bi mu yegsee, lu jiitu fajar di xar, ci la wax ñi mu àndaloon ne leen jot naa ndigal ci suñu boroom, nee na buñ xëyee nañu woor. Ñu ne ko woor, bu ñu wooree lu ñuy doge? Mu ne leen soow ma rasulullahi doge woon ca kooram ga ca tukkeem ba, man ak yéen moom la ñuy doge.
Allahu akbar.
Imaam Saxiir nee na tubaab bi daal dinay sonal waa réew mi, naa leen fu mu dal na ngeen ko gis mbaa ma bugal leen léegi fii ci àddina. Gaañaa ngay wër ba sonna lool, toujours ñu romb fa mu dal, mënuñu koo gis. Yàlla daal moo yor kiiraay yuy làqu na. Wal kaafiruuna qad ataw wa atharal maaxi xafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa raja'u li arami wa huwa zu tasatturi ma al atiqi al akbari fil gaari mar'a nadari wa ma ra'aw min arimi ximaal xafidil maanii yugni anil madaafi'i li kulli abdin xaashi'i yatlubu xayral xurumi. Keroog ñaari taalibeem yu dëkk caaray géej, ku tudd Sampenda ak ku tudd Sirataal, ñoo xalaat ni Limaamu de ak ñi mu àndal xamuñu fu ñu ne, waaye xam naa ni war dinañ war a xiif. Ñu préparé soow mu way ak soow mu wayul. Wolof di ko tuddee gamb ak mbandik. Ñu ne nañu leen wër, bu ñu leen gisee jox leen ci soow mi way ñu xewlu ci, soow mi wayul ñu denc ko ba ëllëg ñu xewlu si. Ñoom tam ñu dugg ci àll bi di wër. Suñu boroom nëbb Seydina Limaamu centaine de personnes yi koy wër ci ndigalu tubaab yi, wommat ñaar ñi yor soow mi ba fi mu nekk.
ñu gis ko
Imaam Muhammadu Saxiir nee na keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax Malika, ca garab gu ñuy wax ngejj njiin ni ab tànkam du weesu haahuna. Ba mu xëyee ni Yàlla buur bi kat digal nañu ñu woor, ñu naakaa lu ñuy doge koor gi yaa imaama rabbina? Njiin ni xanaa soow ma Rasuul doge woon kooram mooy Rasuul. Ne tuut Sampenda ak Siratal nuyoo, waxam ja dëggu na, ki yor gambuk meew kee ngi yor gumbaandik naa ko li ñu wër Yàllaay gindee ndekon ñu far dellu, bërëb bi làqu na. Waaye dafa am lu imaam Muhammadu Saxiir teg lu am solo. Dafa wax ni thalaatha ayaamin la njiin am foofa. Gaa ñi yewwu leen xool bis ya xayrul alamin amoon ci xaari sawrina.
Ndax xaaru sawri Rasulaay 3 fan la fa def.
Moo tax bu gaa yi yewwu woon xool li leen imaam Muhammadu Saxiir xoolloo, dañuy gis ne la amoon démb moo am tey, tout simplement parce que kawoon démb mooy ki tey. Limaa moo di xayrul xalqi, kenn masta mel ni moom, te kenn mënatul xëy mel ni moom, moo di jant bi. Lu waay masa nangoo ndaw ci kéemaan de def na ko. Du Muusa du Isa, raw na seen maam ja mooy nabi. Randal na fi géej, dekkal na, rey na, amul moroom, di wax kumpa, semmal ñuñ xërëm yaak la ñuy sabe. Njubam gii nu seedeel waa këram moo ko indi woon, te jàngul bindul, moo xam ëllëg yoonu jàllu bi. Bu dee seede ngeen ay mujizaatam, gisum njubam te moo woote, seen lay jeex na njiina yonent bi. Bu fekkee danga doon jaatigéb Yàlla bay taxaw di seet fan la war def ab risaalaam ci umma bi, di seet fan la war a yónneek, di seet kan la war a yónneek, ci nit ñan la war a yónnee, dangay gone guy tëbi. Ana qadarul mawla, dama ñëw di yeesalaat. Anal mahdiyul mawuudu, man maa di sang bi. Ajal anta xayrul aalamiina wa sayyidi wa sayyidu kullil xalqi, bañ beeg sa soppe bi. Ku lay bañ dala réere, ku lay xas dala xamul, ku lay moytu yow lay wër. Yonen yaa di bunta bi. Awaay jël nu wommat nu, jëlal tum bi jàlle nu, ñi nangook ñi lay bañ ak ñi déggul sa woote bi.
Dagaan naa sa njéggal maam, dagaan naa sa yërmande, dagaan naa nga ñëw ngir jël ma bés bi nu may robi. Dagaan naa fi doon sa ndam, dagaan naa fi doon sa mbër, dagaan naa fi doon sa waay, dagaan doon sa taalube. Dagaan naa sama xam-xam, dagaan naa sama man-man, ñu doon jaasi ji xeexal yoneen bi ci sawu bi. Limaamu, samay cër ak sama xol, sama xel ak sama ruu, jëlal, jox naa la lépp muy hadiya bi. Ku lay xas danaa la way, ku lay bañ ma bëgg la, ku lay noonu man def naa la saab soppe saaxibi. Na bu jox la lay wasiila, jox lal fadilata, nde yaa moom liwaa ba ak cër ba, yaa moom shafaa bi. Pap, tawxiid gu wér googu ci la Seydina Limaamul Mahdi yu yare woon ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Defar leen, defar leen ba yaakaar ku dul Yàlla wala ragal ku dul Yàlla dañ carrément ci seeni xol. Amoon na benn doj wu ñu doon jaamu ci dëkk bu ñuy wax Paal. Ñu koy woowee la pierre fétiche de Paal. Xam nga doj woowu fu mujj? Ñetti ci taalibey Seydina Limaamu ñoo ko dem déjjati fa mu ne en 1890.
Allahu akbar.
Kenn ci ñoom këram la ko yóbbu, def ko xeeru jàppukaay, di ci teg ay tànkam suy jàpp. Xeer wu ñu daan jaamu. Parce que ñooñu yaakaar ku dul Yàlla ak ragal ku dul Yàlla dafa dañoon carrément ci seeni xol. Moo tax Imaam Muhammadu Saxiir sant ka cantam gu réy ga ci axiru zaman, cant goo xam ne ñun ñëpp la ko defal. Ndax li ñu Seydina Limaamu defal mooy li gën li ab jaam mën a defal moroomam, te mooy xamal ko boroomam.
Mooy xamal ko boroomam.
Mu ne ko jërëjëf Limaamu Laahi, yow mi nu xàllal yoonu lislaam, xamal nu laahu mi kiyeyoo saba.
Allahu akbar.
Jërëjëf Limaamu Laahi, yaanu xamal yoon wa. Dugal nu sangay buur laahu miy sàmm jaamam ba. Sangay Yàlla miy buur moo di wax laa ilaha illallaahu, ku koy sàlloo du feeroog meram buur ba. Laa ilaha illallah googu lañu Seydina Limaamul Mahdi yu yare. Moo tax Imaam Muhammadu Saxiir wax ni fa yaa ahla laay, sax leen ci zikril ilaahi, yéen ñi gëm Yàlla, gëm bàyyi laay, nde njiin moo di yaaram ba.
Njiin moo di yaaram ba.
Donc message am yëpp laa ilaha illallah moo ko résumé. Seydina Limaamul Mahdi yu message am yëpp tawxiid la. Ku bëgg a tënku ci li mu fi indi ci tawxiid ngay téye, mais il faut ñu bàyyi xel ni tawxiid, il faut ñu bàyyi xel ni laa ilaha illallah style de vie la. Tey sa xol dafay jeex boo gisee ay nit yuy askanale seen bopp ci Seydina Limaamu, ba noppi di jëfandikoo li Seydina Limaamu gënoon a bañ. Di jëfandikoo njibar, di jëfandikoo shawada, di jëfandikoo ay xërëm, di jëfandikoo ay xàmb, di jéem a boole ñaari contraire yoo xam ne mënuñu ànd.
Maanaam yooyu bi mu ñëwee, ay xërëm, ay njabar ak ay xàmb ak yooyu daf ko fi jëlee moom Seydina Limaamu.
Ni mu meloon loolu ci saw bi. Bi Seydina Limaamu di feeñ. Nu yéeme la, maam saw bu lëndëm la fi fekkoon. Moom la maam Libaas ña wax ni ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man. Xërëm yu rëy ya ca biir Yoof, xàmba yaag la koy muur, semmal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Limaamu yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam. Maanaam ay watani yiin ñoo xam ni jaamu xërëm ak i xàmba lañu leen xame woon. Nga defar leen ba ñu doon ay ilaahi yiin, seeni dëkkandoo di leen woowe waa Laayeen, ay rabbaani yiin.
Ah, maa ngi lay door dégg nag.
Voilà, léegi moo tax tey kuy askanale sa bopp ci Seydina Limaam ba noppi di jëfandikoo mbir yooyu, mooy yow yaa ngi jéem a boole ñaari contraire Yu soree sax.
yu bokkul.
Seydina Limaamu mi représenté tawxiid ak yaakaar keneen ku dul Yàlla, mënuñu ànd.
Déedéet.
Limaam Libaas Ñang dafa wax ni yaaram bi feeñ na ci lébu, xërëm ya tiit na bay fabu. Ñoo yey parce que mënuñoo nekk ak moom.
Waaw.
Moo tax tey bu ñu bëggee mbir yi soppiku, suñuy woo suñu boroom mu di ñu wuyu, noppi ci di ñu tànqamlu, faw ñu soppi doxalin yi, faw ñu bàyyi planche bi te am ci Yàlla confiance bu mat sëkk. Pap, ci li may tëjee, en 2023 dafa am benn conférence bu ma doon def ci dëkk bu ñuy wax Raleigh, North Carolina, xam naa miin nga fa.
Dem naa fa.
Ci biir conférence bi ma am fa benn xissa bu ma fa nettali. Wax ni dafa am benn waay boo xam ne daf doon jéggi benn ndox. Mais bi muy jéggi ndox mi, mu ngi jaar ci kaw benn planche bu sew. Li muy moytu ngir bañ a daanu, Yàlla dogal mu tarxiis.
Mais heureusement bi mu jëmee suuf, dafa langaamu ci planche bi ba jotul àgg ci ndox mi. Bi mu langaamoo ci planche bi, mu daal di yuuxu wax ne ndax amul kenn ku nekk ci kaw ku ma mën a dimbali ma yéegaat? Kenn tontuwu ko. Mu yuuxu waxaat ke ñaari yoon, déggul dara. Bi mu ko waxee pour la troisième fois, ci la dégg benn baat bu am doole ne ko xanaa Yàlla sa boroom mooy seul ki la mën a dimbali nga yéegaat ci benn condition, te mooy nga bàyyi planche bi te am ci Yàlla confiance bu mat sëkk.
Allahu akbar.
Bi ma nettalee histoire boobu ba pare, ma am lu ma ci teg. Ma wax ak ñi may waxal, ñi ma doon waxal, ni leen li tax saa su ne man ak yéen ñuy woo suñu borom mu mel ni ku ñuy tànqamlu, lenn rek moo ko waral, mooy planche bi ñu téye la. Ne leen planche bi ñu téye nag, xaw ma lu mu doon. Xaw ma ay xërëm la, xaw ma ay xàmba la, xaw ma ay maaman la, xaw ma lu mu doon. En tout cas am na ci planche bu ñu téye ba noppi di woo suñu borom, moo tax mu ñuy tànqamlu. Te bu ñu bëggee suñu borom wuyu ñu, il faut ñu bàyyi planche bi te am ci Yàlla confiance bu mat sëkk. Pape, bi conférence boobu jeexee, ay fan lañu ci teg, le jeune poète Mamadou Bara.
Yal na Yàlla yokk yërëm.
Yàlla na Yàlla yokki leeram. Woo ma téléphone ne ma déglu naa conférence bi nga doon def Rali. Ne ma déglu naa histoire bi nga nettali ci ki doon dox ci kaw planche bi. Ne ma itam li nga wax ginnaaw histoire boobu dégg naa ko. Mu ne ma bi may déglu waxtaan woowu dafa fekk tawat gi sonal ma. Ba sama benn employé boole ma ak benn góor pour ma waxtaan ak moom, bu fekkee mën na ma defal mbiri cosaan ngir ma mën a tane ci sama tawat. Nee na waxtaan naa ak góor gi ba mu sas ma alal ju bari ju ma ko waroon a jox, ba daanaka dem rek moo ma dese woon. Nee na ci moment boobu laa déglu waxtaan wi. Mu ne mu yee tawxiid gi nekkoon ci sama biir xol.
Allahu akbar.
Mu ne ma ni ma def mooy dama woo ay néew di doole, ma séddale leen xaalis bi, daal di wax ne naa bàyyeeg sama bopp suñu boroom, te lu mu dogal ci man neex na ma. Jaam Yàlla boobu moom laa doon lëñbëtu ginnaaw bi mu génnee àddina, kàggu yi mu fi bàyyi. Ma gis fa benn note. Ma xool note bi, gis ne 3 mois avant muy génn àddina la ko bind. Précisément le 1er décembre 2023. Lii la ci wax. Dama bëgg ñu xool, waxuma Seydina Limaamu ak saaba yu mag yeeg kàngam yi de, mais un jeune boo xam ne bi muy génn àddina 42 ans la am. Dëkk fii ci Ndakaaru, juddoo fi, yaroo fi, màgg fi. Ñu xool ban mindset la am ak ban mentalité ak ban tawxiid moo doon animé ab xolam. Lii la bind. Ni ma ko bind laa koy waxee, tekki ko. Dafa wax ni: laa shay'a fil wujudi uhibbuhu wa a'shaquhu bi qadri xubbi li mawlaay, wala shay'a atlubuhu qadra talabi afuhu wa magfiratahu. Mu ne laa shay'a fi lxayaati atamannaahu kama atamanna liqaa xabibihi fi lxayaati wa baada almamaat.
Allahu akbar.
Mu ne ushhidu llaha annahu la shay'a yuxawwifuni qadra xawfi min gadabihi wa suxtihi. Atlubu minhu tuula al umr faqat indama yakunu damaanan liqtiraabi min xadratihi wa wuluji min baabi rahmatihi, wa illa falyatawaffani wa huwa raadin anni.
Allahu akbar.
Atlubu minhu rizq faqat indama yakunu sababan li nayli mardatihi, wa illa falyaxrimni min kulli cheyin yakunu sababan fi suxtihi tujaahi. Allahuma ahyini ida kanat alxayaatu xayran li wa iqtiraban mink, wa amitni ida kanat almamaatu xayran li wa laxdatan li liqaai wajhika alkarim.
Allahu akbar.
Lii la bind. Dafa wax ne amul dara ci univers bi loo xam ni bëgg naa ko ni ma bëggee Yàlla suñu borom.
Subhanahu wa taala.
Amul it lenn loo xam ne maa ngi koy sàkku nu mel ni ni may sàkkoo ngërëmam. Ne amul lenn ci dundu gi loo xam ne namm naa ko ni ma nammee dajeek soppeb Yàlla rasulullahi ci ak dundam, ci sama dund, dajeek moom su ma génnee àddina.
Wax ni maa ngi seedeloo Yàlla ni amul lenn loo xam ne ragal naa ko ni ma ragalee merum Yàlla akub sànjam. Wax ni maa ngi sàkku ci Yàlla gudd fan. Bu fekkee ni su ma guddee fan dana tax ma jege xadaraam ba, dugg ci buntu yërmandeem jë. Waaye bu fekkee ni gudd fan manumaa may loolu, maa ngi ñaan Yàlla mu faat ma. Waaye bu may faat na ma gërëm.
Allahu akbar.
Maa ngi sàkku ci moom wërsëg. Bu fekkee ni wërsëg bu ko Yàlla tegee ci sama loxo dina nekk moyen bu may utiliser ngir mën a am ngërëmal Yàlla. Waaye bu fekkee ni wërsëg manumaa may ngërëmal Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu xañ ma lépp loo xam ni su ko tegee ci sama loxo du ma jural lu dul meram. Ne Yàlla dundal ma. Bu fekkee ni sama dund moo gën ci man te dina tax ma gën laa jege. Waaye bu fekkee ne sama faatu moo gën ci man te su ma faatoo dinaa am occasion jàkkaarloog sa xar kanam gu tedd gi, maa ngi ñaan nga faat ma. Wax naa ko benn kilifa mu ne ma kii dafa xaru.
Allahu akbar.
Exemple la pour wax la benn élève bu génn ci école Seydina Limaamu, waaye boo xam ne masula fàtte li tax mu wuy si woote bi. Te masula jóg benn yoon ci jëfe ndigali borom woote bi. Ni mu war a mel.
Maanaam la sunu borom waxoon ni sama gars yi am na ci ñoo xam ne lu ñu wax ma def.
Dëgg la.
Inna lillahi xawmun iza aradu
iza aradu aradallah, exactement. Donc produire ay nit yu mel noonu kese moo fi indi Seydina Limaamu.
Mais Cheikh Mouhamed Lamine Bara, tawxiid gi tamit sës na.
Exactement, parce que tawxiid mooy yoonu Seydina Limaamu, te ci yoonu Seydina Limaamu la nekkoon. Mais dafa comprendre woon tawxiid comme style de vie, pas lu ñuy wax ci làmmiñ rek ak a jaayu mu yam ci, déedéet. Looloo tax Seydina Maam Alassane daawul jóg ci di ñu wax nañu doon ay laayeen. Pourtant ñi muy wax nañu doon ay laayeen, baxee laay la ñu wax ne la ñu gëm. Laay la ñuy wuyoo. Mais parce que doon ab laayeen mooy nga nekk ilaahi, mooy nga nekk rabbaani.
Parce que am na ku naan laay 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 laay, fekk yow dëgg dëgg laayeen nekk guloo ko.
Exactement. Lu la xewoon ci diggante Qaabil ak Haabil. Waaw, ba mu nekk la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak. Li ci rek inni axaafullah. Nit ki bu la nee laay rek fàttali na la lu rëy, lu rëy. Baat boobu rek li mu làmboo kenn xamul nu mu toll. Waaw, bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu. Waaw, dafa mel ni comme temps bi guddul trop, mën nañ tënk loolu ci li nga xam ni mën na résumé mission Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Faram-fàcce ka nag mën naa laaj ay plateau yu plateau.
Am nañu mbégte. Mbokk mi noonu Seyna Issa Laye, yaakaar naa tey ji mbooleem ñi nekk biir réew mi ak bitim réew jàkkaarloo ak nun, kenn ku ci ne am na loo yëg. Xam nga ni boroom xam-xam mooy wax, waaye itam gis ngeen njàngale Seydina Limaamu, ngeen jàngee ci ni baat bi gën a diis mbooleem wax mooy kalimatu laa ilaha illallah. Seydina Limaamu dund ko muy yoon wi nga xam ni mooy baat bi nga xam ni boo koy dund mooy tax nga dund sunu borom subhanahu wa taala. Ca ngay yaakaaree sunu borom subhanahu wa taala, ca ngay ami fit xam ni ki fi ne mooy Yàlla. Mbokk yi, Yàlla ngoog mos ko nag dafa neex. La wekk war boo xoon ni sharibtul xubba kësan baada kësin fala nafida sharabu waaye wala rawitu. Bëgg Yàlla ga naan naa ca kaas, naan beneen kaas, la ma naan jeexul, mais mandiwuma. Seydina Limaamu nag njàngalee ma ngoog mooy da lay bëggloo borom bi subhanahu wa taala. Seydina Issa, xam naa kat temps bi li ci des bariwul, mais jeunesse bi loo leen dénk jamono bii ñu toll? Nga xam ni kenn ku ci ne mi ngi naan jamono yàqu na. Bërki démb nee naa ah kay jamono yàquwul. Ndax maa ngi waxtaan ak sama benn xarit Sëñ Ahmad Lahat Xasida, ñuy waxtaan mu ni ma bu njëkk da ngay gis ñu ni benn dëkk kenn fay mokkal alxuraan, wala benn dëkk boo xam ne kenn fay am taal daaray daara. Ñu ni diwkat moo mokkal alxuraan seen famille.
Waaw.
Waaye léegi da ngay gis xale yu ndaw am 10 at mokkal alxuraan ba noppi tari ko. Loolu ñaata lanu? Bu njëkk da ngay gis dëkku lëmb benn jumaa fay am, mbaa quartier lëmb benn jumaa moo fay am, mbaa benn jàkka. Waaye léegi nga gis jumaa yeeg jàkka yi ni nu bari. Ah kay. Kon liggéeyu mag ñi jëm na kanam. Ndax yonent bi bi muy woote 632 ci aljumay Arafaam ja, jullit ñi 20 000 lañu woon. Waaye tey ñu ngi ci mu rasul dem ba convaincre 2 milliards.
Waaw, mbooloo mi lu muy gën a bari, jumaa yi di gën a bari, jàkk yi di gën a bari, mais waxiinu jeunesse bi fii nu toll ak seeni doxin pour nu am ngëm Yàlla gu mat sëkk, teg ko ci yoon wu mat sëkk. Lan ngay dénk jeunesse bi pour nu xam li nu am li mu doon, waaye itam xam seen bopp?
Pape, li nga développé, xam nga lu muy tekki? Li muy tekki mooy quantité la ñu am, mais amuñu qualité.
Amuñu qualité.
Te Yusuf al Qaradawi dafa wax wax bu doy waar quoi. Wax bu doy waar te daw yaram. Dafa wax ne blocage bi gën a mag bi bloqué àddina ba mënuñoo gis leeru lislaam, blocage boobu jullit ñi la ci seen bopp.
Ba mënuñu gis leeru lislaam.
Waaw, nee na jullit ñi.
Blocage bi jullit ñi seen
Jullit ñi ci seen bopp la. Mu ne lislaam dafa rafet ci ay téere, boo ko day jàng, Da nga naan amul diine ju gën a rafet diine ji.
Wallaahi.
Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo adopté diine jooju, jël ko di ko diine woo, boo leen xoolee ni ngeen di dunde, ni ñuy dunde, ne da nga naan waaye lu tax lislaam jëriñul ñi ko gëm? Mu ne lislaam day woote ci ordre, mais nee na réew yi jullit ñi la ñuy jël exemple ci désordre. Lislaam day woote ci ak cet ak calte, lu tas la ci réew yi jullit ñi. Mu ne dafa am benn occidental boo xam ne dafa jàngal islaam ci téere yi, diine ji yéem ko ba mu dugg ci. Waaye mu ne duma am jàmm mukk lu dul dama dem ba gis aw nit woo xam ne diine ji la ñuy diine woo. Mu ne ni may def mooy damay saisir occasion aj, nga xam ni jullit ñu baree fay jóge bàyyi ko ci ay dëkk yu uute. Comme ça mu gis ñi nga xam ne vraiment diine ji ba ñu nekkee ndaw ba léegi ci la ñu nekk, ma gis ni ñuy dunde. Mais nee na bi mu demee ba ci ba màkk, gis la fa am ci raj-rajloo, ci buuxante, ci xuloo, xastanteeg saagawante, malgré li Alxuraan di wax ni laa rafata wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Nee na xam nga lu mu wax?
Déedéet.
Dafa ne maa ngi sant Yàlla bi ma xamee lislaam lu jiitu may xam jullit ñi. Parce que bu doon jullit ñi la jëkk a xam, duñ ko mus a convaincre ci ne diine ji ñu yor diine mooy diine yi dëgg. Waaye heureusement xam na diine ji lu jiitu muy xam jullit ñi, ba xam ni jullit ñi lii ñuy def bokkul ak li leen diine ji sant. Kon mbir mi du ci diine ji, waaye ci ñoom la.
Ci ñoom la.
Léegi jeunesse bi, jeunesse dafa nekk période bu doy waar ci dundu doomu aadama, boo xam ne ku koy sàggane xamuloo sax li ngay def. Te góor Yàlla yi nga xam ne weesu nañu période jeunesse, donte mujj nañ ci jege seen boroom, rangooñ yi ñuy tuur ci li leen raw ci seen jeunesse ba léegi ferawul. Al imaamul Busayri ci xaatimatul hamziya, lu mu wax? Kuntu fi nawmati shababi
Allahu akbar.
wa ma stayqastu illa walimmati shamtaa'u. Nee na dama nekkoon ci nelawi jeunesse, te ba may yeewu boobu sama karaw gu weex ak gu ñuul tàmbali naa jaxasoo. Nee na fa tamaadaytu aqtafi atharal qawmi fa taalat masaafatun waxtifaa'u. Nee na ma takku ngir roy nit yu baax yi, waaye ma gis ne distance bi ñu ma rawee dafa sori.
Dafa sori.
Ña jiitu woon dañoo rawee ba tey ñoo ngi daw, may daagu ndax man dinaa dabe. Nee na fa war a saa'iriina wa huwa amaami subulun waaratun wa ardun araa'u rixlatun lam yazal yufanniduni sayfu ida ma nawaytuha wa shitaa'u. Pap, jeunesse mooy période bi ëpp solo ci dunduk doomu aadama, ndax période de force la bu nekk diggante ñaari période de faiblesse. Doomu aadama buy dund, buy tàmbali ak dundam, ci néew doole la koy tàmbalee, buy jeexal ak dundam, ci néew doole la koy jeexalee. Diggante boobu nag am na période boo xam ne ci lay amee doole. Période boobu mooy période jeunesse.
Période jeunesse.
Léegi période boobu, importance am àgg na ci Yàlla suñu boroom. Lu tax mu utal ko compte boppam? Xam nga Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lan tazula qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an arbain. Nee na yowmal xiyaam képp ku dekk, balaa ngaa soqi benn jéego ngir jëm kanam, suñu borom dina la poser ñeenti question. An umrihi fii ma afnaa, dina la laaj sëg dund ci loo ko jeexalee. Wa an shababihi fii ma ablaah, dina la laaj sa jeunesse ci loo ko rappelé.
Wa an ilmihi maada amila bihi, dina la laaj sa xam-xam loo ci def. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, sa alal dina la laaj foo ko jëlee ak foo ko def. Boo seetloo, jeunesse ci biir dunduk doomu aadama gi la bokk. Kon bu la suñu borom laajee sa dund ci loo ko jeexalee, boo tontoo rek tontuwaaleel nga sa jeunesse.
Waaw.
Waaye day wëlbateeku laajaat la aussi sa jeunesse ci loo ko rappelé, da koy utal compte boppam ngir jeunesse importance bi mu am ci suñu borom. Conseil bi may jox jeunes yi mooy ñu jël seen jeunesse may ka seen borom te xam ne moom la suñu borom gën a soxla ci seen ak dund.
Balay mag di ñëw nuy rëccu.
Balay mag di ñëw, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna Allaha yubaahi malaikatahu bi shabil aabid fa yaqul ayyuhal taariku shahwata al mubdhilu shababahu li anta indi ka baadi malaikati. Nee na suñu boroom day tiitaru ci biir ay malaakaam ci jeune boo xam ni dafay jaamu boroomam. Nee na yow jeune bi jël sa jeunesse may ka sa boroom, def sa yitteeb di jaamu Yàlla suñu boroom, jàppante wax waxtu wu ne suñu boroom mu ngi wax ak yow kàddu goo xam ne dégguloo ko, naa laan hey yow mi wan ginnaaw sa ay bànneex, du mooyu sa ay plaisir ngir rek man Yàlla suñu boroom di ma topp ci li ma bëgg, di moytu li ma tere, na nga xam ni maa ngi lay considérer kenn ci samay malaaka. Te jeunesse bi rek la ñu mën a defar parce que avenir nekkul ci suñu loxo. Franklin Roosevelt daf daan wax naan we cannot always build the future for the youth, but we can build the youth for the future. Nee na du tout le temps la ñuy mën a préparer l'avenir pour jeunesse bi, mais mën nañoo préparer jeunesse bi pour l'avenir. Def ci ñoom loo xam ne bu nekkee ci ñoom lu ñu jàkkaar lool daan loolu wuti Yàlla suñu borom, ndax àgg ci Yàlla kese moo ñu indi ci àddina. Looloo fi indi Seydina Limaamu, moo fi indi képp ku Yàlla yónni.
Macha Allah, am nañu mbégte mbokk yi, yaakaar naa tey jii bég nañu si nay sàngoog ci xam-xamam, waaye ci dalam, ci teeyam. Ay njàngaleem nag boo koy déglu di nga gën a xam li la fi indi lu mu doon, xamit kii la fi indi ku mu doon, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Yaakaar naa tey jii gën nañoo xam, gën a comprendre doxiinu Seydina Limaamullaahi ci nii ko Seydina Isa di jàngalee. Daaw fi nu jaaroon xam ngeen ni bokkul ak fi nu jaar ren. Loolu nag mooy xam-xam. Xam-xam loolu mooy xam-xam, te borom bayaan yi dañuy wax ni fasaxatul kalaam tibqul muqtada xaal, waaye ki am éloquence dëgg mooy ki xam paddin. Paddin mooy waxtu wu ne rek lay wax lay jar nu waxtaanee waxtu woowa mu waxtaane ko. Te boo seetloo si xalifa bi Chérif Mouhamadou Lamine Laye, li mu ni ren na ko ñëpp waxtaanee mooy njàngaleem Seydina Limaamu. Loolu lii la ñu Seydina Isa indil tey. Yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi. Waxtu wee gàtt waaye kenn doyulul. Waaw, kenn doyulul. Nit ñaa ngi may message naan ma doyulul de, bu leen arrêté gum. Waaye mi ngi noonu, xam naa daañu am yeneen i plateau.
Incha Allah taala.
Nit ñi nag nu ngi lay xaar ci lépp. Am na may dee sax naan ma xanaa kii mooy ñëw quartier général ren waxtaane Seydina Limaamu. Man leen ah nañ ko téye mu bañ a ñibbi. Waaw, loolu nag maa ngi koy ñaan laayeen yëpp. Waaw, nañ ko téye mu bañ a ñibbi. Maa ngi nuyu maam Ablaye Kébé, Laay Maxtaar, Alassane ak Séni, sama xarit, xam nga ni sama xarit la, sama soppe, sama lépp. Maa ngi koy nuyu la ma Laay Maxtaar, moom itam di ko ndokkeel, nuyu ay soxnaam, nuyu ñëpp. Si na Libaas Laay, Libaas Laay sama goro ma nga Cambérène, maa ngi koy nuyu, soxna Wali Ñang, Alaaj Idrissa Diop, ñoom itam ay laayeen lañu. Sama yaay ji Adja Ndeye Diagne laayeen la, ñoom it nu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu mbooleem njaboot si na Limaamu yi ne Amérique, sama soppe yi fa ne, Maam Raan Laay ma nga Amérique, nu ngi koy nuyu moom itam. Ña ne Europe, waaw, ña ne Europe, ñoom Bàcc Laay, ñoom ñëpp nu ngi leen di ndokkeel, ñoom soxna Faat Laay, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Sama goro Magay Laay, di nuyu soxnaam Fatou Waar, ay laayeen lanu. Doomam ji mujj ji rek mi ngi ko tuddee Seydina Limaamu Laay al Mahdi, sama caatu yaay. Doomam bu mujj bi mi ngi ko tuddee Seydina Limaamu Laay, nga xam ni borom këram mooy Xaaji Magay Laay, sama goro bu baax boobule. Laay Maxtaar, ñaanal ko, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Sidna bég nanu, ma bàyyi la nga tàggoo nag. Tàggoo bu dul tàggoo. Xam naa Ba ci fan yi rek.
jërëjëf. Incha Allah.
Maa ngi ñaan daal laayeen yëpp wax ci daal, wax laayeen yëpp wax ci, ndax di la gëj di gis loolu moom du lu ñuy bëgg.
Waaw, loolu day sa mbaax la rek ak seen mbaax. Ñoom itam anglais yi dañuy wax naan the beauty is in the eye of the beholder, maanaam taar bi ci bëti kii xool la nekk. Aljamaalu fi ayni naadir.
Donc dara duma ci lenn, mbir yi taar bi ci seeni bët la nekk. Waaye ñaan Yàlla suñu Borom rek mu teg ma fu gën a kawe fi ngeen ma fooge.
Amiin, amiin.
Te li ngeen réere ci man, suñu Borom jégal ma ko. Sant Yàlla suñu Borom mi nga xam ni moo ñu fekkeloo xew-xew bu màgg bi.
Lay Maxtaar.
Dellu di ci ndokkeel jullit ñëpp, comme ni ma ko waxe woon, fi mashariqil ardi wa magharibiha. Di ñaan Yàlla suñu Borom nangul ñu ko, te suñu Borom def ñu teewe ko ay at yu bare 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 bari.
Maam Raa bi ma koy nuyu sax, xaw ma ne woon message na ma.
Waaw.
Mi ngi naan ma nuyul ma Seydina mu baax mi.
La nag.
Waaw, mu baax mi, baat boobu la wax, nuyul ma Seydina mu baax mi.
Siiw ci Paparan Sarr, sama nitu bopp la.
Wallaay, di jàmbaar lool moom itam.
Seq nañ lu bari, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom barkeel.
Amiin.
Waaye di ndokkeel, comme ni ma ko waxee rek, jullit ñëpp, di ñaan Yàlla suñu Borom appel bi fekk ñu fi ay at yu bari. Te at mu ne mu ñuy gën a jegele suñu Borom.
Amiin lay Maxtaar.
Xanaa di fàttali taalibe yi nga xam ne rek ñooy wuy si, xam ne fii nu jëm si teenu xéewal la. Ku ci ñëw nga bañ a fàtte sa baak, parce que Imaam Mouhamadou Saxiir dafa wax ni kuy root te ànd ak baak na jublu foofa. Baak baa di teggin ya muy àndal foofa. Ne seetal mbiram ci aw turam, bul fàtte afiyatal ilaahi, bul werante. Mooy jàmm Yàlla soo bëggee am jàmm ak xéewal ak tuyaaba booleeg mbég ma. Mooy jàmm Yàlla ci mbindeef yi, yewwu leen xool na Limaamu waxe woon moo di Lamiin. Neewoon na penku ak sawook yamiinu. Chimaal dinañu ñëw, na ngeen leen seenu. Moo xam ñu ñëw gëmma mbaa ñu seet si leneen. Xéewal yi sax na fi, bu leen seeti feneen. Te boobu sawa dañu daan nooraani ak nawetaani, jublu fil bul daani. Ci lenn ciy waxtu ñu ngay jublu Kajoor ak Njàmbur ak Ndar ak Jiwaaloo ki Podoor. Keroog ba Yàlla dugalee cëram ya ca suufi jàmmalaay ba tey, xéewal ya sax na ci saw bi, mbooleem xeet yi seet si na, tubaab yi ak arab yi ñépp jox si na.
Allahu akbar.
Donc bu ñu fàtte baak yi te mooy teggin yi. Yàlla na suñu Boroom defal ñu ko. Al adabal adaba ya da saliki fa innahul baabu li kulli saliki. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am nañu mbégte. Aleykum salaam Seydina Issa Laye. Yaakaar naa mbokk yi nu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko dëgëral, mais nuyu sama jigéenu bopp soxna Faati Laay Thiaw, ndokkeel ko bu baax a baax a baax, nuyu borom këram ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ndokkeel ko moom itam. Tahirou Sarr suñu soppee bopp moom itam ma nga Yoof, soppee Sidina Limaamu boobule, waaye ët mboolem ëttu kër yi diine ji moom itam nu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ci bis bi, ñaanal ko yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Abdoul Aziz Mbaye maam Fama génn àddina, suñu soppee boobule. Xam ngeen ni waxtu wi bu daan jot ca bisu kër Sidina Limaamu, kër Tahirou Sarr fa la daan nekk ci taxawaay ba, ci organisation ba, muy léppam. Abdoul Aziz, yal na Yàlla kawel aljanaam. Abdoul Aziz maam Fama, doo jug sunu xel, doo jug sunu xol, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Ni ko Sidna Issa Laay la ñaane woon Haj Baara Seyd Mouhamadou Lamine Baara daaw, ne ko doo jug sunu xol, doo jug sunu xel. Yal na Yàlla yeesal seen yërmande, Yàlla kaweel seen aljanna ak mbooleem ñi génn àddina. Sunu soppee bopp Farba Ngom moom itam, Mamadou, nu ngi koy ndokkeel bu baax, ñaanal ko yal na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yokk ko dëgëral. Maodo Malick Mbaye sunu soppee bopp, kenn du ko fàtte fa mu ne, yal na Yàlla gaaw génne ko fa ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi ak Télévision Futurs Médias, gërëm bu baax a baax président Youssou Ndour moom itam ci taxawaayam ci ëttu kër yi diine ji, nga xam ni mbooleem diine ji ku ci xewle, matériel bi yëpp daal di départ, daal di ñëw. Jamono yi direct di metti, nga xam ni daan fay ay millions pour ñu am direct. Jamono yooya nga xam ni yëf yi demeegul woon nii, booba la daan génne daan ko defal ëttu kër yi diine ji. Moom itam faaw nu gërëm ko, rawatina taxawaayam ci bu appel bi ñëwee kër Sidina Limaamu. Buuba Nduur laayeen la, nu ngi koy nuyu. Abi Nduur laayeen la, ñu ngi leen di ndokkeel baax a baax, soppay Sidina Limaamu yooyu le, Njaga Nduur, ñoom ñëpp nu ngi leen di ndokkeel. Yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral. Apulaay Lay Maxtaar ma nga Columbus, Alassane ak Séni, maa ngi koy nuyu, nuyu soxnaam sama chéri, yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral. Xam nga ne émission bi moo koy coordonné, ma nga Amérique moom Apulaay, waaye xelam ak xolam ak yëpp mi ngi fii. Nu ngi koy ndokkeel baax a baax. Jibi Laay ma nga Detroit ca Michigan, moom itam nu ngi koy ndokkeel baax. Waa Laayeen yi ne Amérique gépp, maa ngi nuyu sa soxna nag, ah, ñaanal ko yal na Yàlla yokk ko dëgëral, Yàlla barkeel ko, barkeel jabootam. Seydina, bég nanu, kon nu ngi lay xaaraat ci yeneen plateau. Ah waaw, nee ma waaw rek si sëriñ nag, nee ma waaw, te xam naa boo nee waaw di nga ko def, nee ma waaw.
Mën naa wax waaw, waaye duñu xam ban waxtu la ko suñu borom di def de, waaye Yàlla baax na.
Waaye boo nee waaw rek am na lu ma la wax. Li ma la wax, boo nee waaw di nga ko def.
Damay jàng, su ma mokkalee rek dinaa ñëw pour jotaay yu yooyu.
mokk na Bég nañu, yal na Yàlla yokk la dëgëral ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am nañu mbégte ak Télévision Futurs Médias. Pierre Da Silva moo nekkoon ci régie bi. Alaaji Daouda sunu soppey bopp moom itam, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Pierre ak kan a nekk ci régie bi? Ah Pierre, ah yéen ñaar rek. Pierre Daouda, del xool sa poste tiriyan la booy wër tiriyan pire mooy Pierre Da Silva. Mbokk yi, incha Allahu taala nu ngi leen di jox dig daje suba bu 8 heures jotee ña nga kër Seydina Limaamu. En direct lay doon ak Télévision Futurs Médias ca cérémonie ba. Lépp luy xew dara du leen ump. Ay sa si ci moom itam nu ngi koy nuyu ci taxawaayam ci ma nga programme Buuba Samb. Yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Mame Mbaye Laay sa soppey bopp, tey jii na waroon na ànd ak moom ci plateau bi, mais Serigne faaw nag benn plateau bi ñu programmé woon boo xam ni public lay doon. Mame Mbaye ñëw ak groupe bi. Soppe yi taxaw, ñëpp sol lu weex. Nga waxtaan ñu kanay Seydina Limaamu Laahi. Loolu nag nu ngi la koy ñaan bala ngaa dellu nu enregistré ko, daal di koy bàyyi
fii. Ziar bu baax moom Mame Mbaye Laay di sama xaritu bopp boo xam ne wax dëgg Yàlla li ma seex ak moom ump nañu bari. Waaye suñu borom seede la ci. Wax dëgg Yàlla namm naa lool, incha Allah ñu jàkkaarloo ak groupe Sopp Maam Seydi yéene woon nañ ko ren
jàkkaarloo ak groupe Sopp. Léegi li may ñaan mooy bala ngaa ñibbi ak moom balaa ñibbi ñu enregistré ko. Loolu dañ koy enregistré denc ko bala ngaa ñibbi ak balaa ñibbi. Mame Mbaye xam naa léegi mu delluwaat fële dëkkam ba nu mu tuddati?
Luxembourg.
Luxembourg mi ngi noonu. Maa ngi nuyu waa Luxembourg yëpp. Sama soppe yooyu le, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Am nañu mbégte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lii matal farata yaak sunaay